Rag muy gaaw. Bonjour tout le monde, salut la famille, c'est Diallo Abdourahmane. Maa ngi leen di nuyu yéen yëpp, ku ne turam ak santam, fépp fu nga nekk. Maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aujourd'hui on est là, aujourd'hui c'est jeudi, juste dañuy dem ci biir compte yi. Maa ngi son nag lii, bu leen fàtte ñun instant bi fu ma nekk fii daa sedd quoi. Ok, juste dañuy dem def benn formation ci biir back office bi, ndax temps yi dama bëgg ñu bëri maîtriser seen back office. Ñu bëri dañ fa war a comprendre seen biir compte yi, ndax ñu bëri ñu ngi yore seen compte te fekkee comprendre ñoom lu ñu yore. Ok, te nit soo yoree dara dañ ko war a comprendre. Ok, léegi dañuy demandoo ci biir compte bi pour ñu defandoor vidéo yi ensemble. Est-ce que ay ready? Ok, juste maanaam soo ñëwee fii nii, compte baa ngi nii. Ak de première chose bu ma si njëkk a expliquer, ñu bëri ñu ngi yore fii. Soo xoolee fii, ñu ngi fiy gis ay membres yu bëri te ñoom comprendre luñ li. Après dañ ciy expliquer pour ñu bëri comprendre full bi, lan mooy avantage full bi. Ok, te soo xoolee fii nii, man maa ngi fi am 20 389 625 membres. Ok, mais léegi li dinaa leen expliquer avantage am bi ba fan la, wala lan moo si avantage bi 1000 %. Ok, on va partir. Soo duggee juste sa biir back office, lu ngay jàkkaarloo yëpp comprendre nga, y a pas de problème. Xam ngeen lii mooy looy réclamer. Man maa ngi réclamer 375 récompense Crowd1 par semaine. Loolu moo nekk 750 euros. Ok, 750 euros lay réclamer par semaine. Su ma demee ba am 15 gold, damay réclamer 500 reward valeur de 1000 euros. Boo ama am 15 titanium, damay réclamer 2250 euros par semaine. Ok, loolu nag ci capital bi lay dem. Léegi nañ dem xool maanaam avantage tey benn la ñuy ñëw, ndax keroog su ngeen xoolee laaloon nañ info, laaloon nañ li nouvelle, laaloon nañ peut-être événement, mais tey dañuy ñëw ci prime. Prime mooy lan? Maanaam bonus. Ok, bonus compagnie Crowd1 yi nga touché prime bi foofu. Léegi juste foofu soo fa touché, automatiquement maanaam bonus yi bëri nañ fii. Xam nga nee nañ leen Crowd1 am na sept façons paiement. Ok, léegi dañ leen di xoolandoor benn par benn. Ok, du ma jóge ci kaw, mais nañ leen xoolaat. Damay ñëw première bi mooy bonus perte de la perte bu nekk ci suuf noonu, boobu lay njëkk a ñëw. Ok, juste maanaam soo xoolee perte perte, man nag dama ko gagné woon, mais soo bëgg soon à chaque fois soo duggee sa biir back office, wàccal ci suuf, nga choisir langue boo xam ne nii yow boobu ngay dégg. Compte bi partout fu nga mën a nekk, mën ngaa wàcc ba ci suuf gis ko. Mais soo xoolee fii nii, maanaam dañ maa bindal jeex na. Ok, temps maanaam man jeexal naa sama perte perte depuis ma démarré woon sama 14 jours yi njëkk, defoon naa sama carte, man récupéré naa ko. Mais ba tey mën naa continuer fii liiral leen, expliquer leen. Gis nga, for of life est un bonus. Ayaya, putain,